Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.
Mi ngi noonu, ngeen jóge fa am ca li nga xam te mooy défaite, ngeen préparé waat dugaat encore ci VIP yi. Kenn ki fi ngeen génn, ñu ne seen diggante ak Lac de Guiers 2, Boy Niang nañ ko mayaat sens ci VIP, ñu xool ngeen jël Tapha Tine. La moo tax ngeen jóge ci Lac de Guiers 2 ñëw dal ci Tapha Tine?
Waaw, parce que xam nga booba boo fàttali ko période boobu ñu ngi doon dox suñu combat ak Balla Gaye numéro 2. Mais affaire yi mujjul woon antu. Bëre nga ak Lac de Guiers numéro 2. Te doo bëre ak Eumeu Sène. Bombardier yaakaar naa boobu am na combat. Tapha Tine moo fi des. Te mbër damay wax ne minute yu mu toog bëreewu ko rek pertement la ci moom. Mais ñu ne pourquoi pas ñu jël Tapha Tine. Bëre moom, parce que moom aussi champion la, maa ngi koy nuyu au passage. Moom aussi champion la, di vraiment nit ku baax, parce que lan moo tax may insister ci loolu? Parce que relation humaine dafa am solo. Keroog bi suñu papa wàccee liggéey en 2012. Ci sarax si bokk na ci raar mbër yi nga xamante ni moo taal otom ànd ak papaam ak Njaay Tine ñëw ba Daaru Raxmaan jaale suñu. Loolu teraanga la joo xamante ni Yàlla nañ ko yeex a fayantoo. Loolu à chaque fois bu ñu dékkee micro dama koy wax. Mu bokk ci champion yi làmb, ci champion yi nekk ci arène bi. Def ay preuve am. Ñu ne pourquoi pas ñun aussi ñu jël Tapha Tine. Bëre ak moom, lu ñu ci Yàlla jox ñu xam ne loolu la. Loolu moo waraloon ñu jël Tapha Tine. Waaw.
Ngeen jël ko, coow li bari, wàccaay bi metti, face à face yi saf sàpp, gars yi di xaar jour combat bi, ngeen ñëw ñu gis li xew ci biir làmb ji, ndax nga ma ko jàngatalee?
Waaw, xam nga làmb nag moom, li ñuy wax làmb moom ci coow lay ubbeekoo, ci coow lay tëjee, te làmb ak coow ñoo ànd. Dëgg la, combat bi bëri woon na coow, ah, combat bi bëri woon na coow. Ñaari mbër yi xas-xas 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 nañ quoi, comme niñ koy waxee, xas-xas loo nañ ci. Après bi ñu ñëwee ci combat bi, comme noonu nga ko waxee noonu. Làmb ji ni mu demee ñun ñëpp gis nañ ko, parce que bëre nañ premier round. Bëre deuxième round, bëre troisième round. Yoo xamante ni foofu Boy Niang mi ngi woon ci combat bi. Parce que ak loo mënti wax aussi mooy xeex na. Bëre na ak Tapha Tine ci trois rounds yi ma lay wax. Parce que gis nañ Boy Niang lu bari lum daawul def. Di xeexee ñaari loxo, combat boobu xeex na ci ak ñaari loxo ak Tapha Tine. Kenn waxul na aussi bi mu jàppantee ak Tapha Tine tantewul action. Tante na action bay bëgg a daanu moom. Malheureusement par la suite suñ troisième round ci la am fracture ci baaraam yi. Mooy comme li may wax rek, chaque jour boo koy wax gars yi dañuy wax ne da ngay saltel jël.
Waaw, mais nag gars yi nee nag mbër moom saabu daanoo ut lay.
Waaw, mais xam nga am na ci yoo xamante ni mbër mi mën na koo wut lay. Mais man tollu ma foo xamante ni ceer da ngay wut ay lay. Man di ma dugal ci, non, man di ma dugalaale ci loolu. Parce que affaire bi bi mu demee noonu, bi combat bi jeexee, hôpital la Dantec la ñu dem avant ñuy tekki suñ ngemb. Te ay sapeur pompier ñoo ñu yóbbu. Te yaakaar naa ne su ko dara dalul woon, avant muy dem sapeur pompier yi dañ njëkk ñëw ci médecin CNG. Médecin CNG yi biñ ko xoolee recommandé nañu ànd leen ak sapeur pompier yi. Dañ ko bañoon dans un premier temps. Mais lier naa sapeur pompier yi wax ne vu état bi loxo bi nekk, c'est pas sûr ñoom ñu bàyyi ñu ñu dem. Ñu dem, après bi ñu demee ñu def rajo. Rajo bi constaté que ne ñaari baaraam yi dafa am fracture. Mais affaire bi noonu la demee. Parce que Boy Niang boo ko gisee ni mu doon bëree ak Tapha Tine, loolu du consigne bi nga xamante ni Boy Niang loolu la liggéey yoon. Parce que même ñun ñi doonuñ mbër sax xam nañ ne champion bu toll ni Tapha Tine doo ko nangu bàyyi. Non, doo ko bàyyi muy ñëw di la tëj ci ruxu.
Waaw, mu lay croisé ci ruq bi.
Mu lay croisé ci ruq bi nga xamante ni da ngay xeex far force wala nga génn saako yi. Boy Niang cuuneewul noonu. Mais malheureusement après Yàlla xam na ne ci oto sapeur yi laa ko njëkk a laajee. Ma ne ko lan moo tax ngay nangu Tapha Tine di la tëj chaque jour ci ruq bi? Mu ne ma parce que aw ma woon choix. Parce que dem naa ba ci biir sama loxo bi, sama baaraam yi, yëg naa ne mënatuma cee dóor. Léegi su ma tëjul ci saako yi, bu ma génnee damay obligé di xeex. Te be ñaari loxo yi mënatuma ci xeex, benn laay xeex, te bëgguma ko wan ne ko gaañu naa. Mu ne ma loolu moo tax ma doon accepté mujj gi. Malheureusement neexuma, mais su ma tëjee ci saako yi je suis obligé ma reculer. Génn. Mais combat am ak Lac de Guiers, yaakaar naa moo gën a metti. Wala boog tolloo nañ dayo, mais gisuñu Boy Niang reculer génn saako yi, nañ waxante dëgg. Donc loolu moo indi déroulement combat bi, dénouement bi noonu mu mujjee quoi.
Mais tamit est-ce que nekkul Tapha Tine ërtal gi mu ko ërtal di xeex ak moom moo tax mu làqatu ci ginnaaw saako bi, te saa bu ñëwee bu mébee day génn saako yi?
Waaw, mais Thier, dama ne ci trois rounds yi njëkk yi, Tapha Tine bu ërtalee, Boy Niang dafa taxaw xeex ak moom. Ñu jàppante. Tapha pourtant jàpp na ci ngemb, Boy Niang jàpp ci géej, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk jàpp.
Mais nag gars yi, Tapha Tine dafa diis, moo tax Boy Niang bi mu jàppee def action, Tapha sax yëngatuwul.
Waaw, mais Tapha aussi foofu waroon na mën a exploiter diisaayam moom tamit. Su ma la jàppee te ëpp la doole fuuf, su ma la jàppee ba dëgër, comme ni Fils de Balla def Gora Sock. Non, dama lay def noonu, dama lay téye ba mu dëgër, ma manœuvrer fu ma neex ngay dem. Mais malheureusement loolu amul ci làmb ji. Làmb la daal joo xamante ni bëree nañ ko moom aussi, mais dem ba ci biir làmb ji, làmb ji am ay difficulté ci suñu côté. Yàlla may ndam Moustapha. Ñu koy moom tamit gën a félicité. Li ma wax nii nag, comme li ma wax ci Lac de Guiers laay wax, enlevé wul dara aussi ci mérite am, parce que c'est un très grand champion, Tapha Tine. Waaw.
En tant que Boy Niang di champion, combat am di jeexee ci cinq avertissement, ndax loolu amul lu leen ci metti?
Waaw, loolu nag gënaluñu nag. Parce que bu ma fekkente ne Yàlla rek moo tax may wax, mooy ba ñuy ñëw ci stade bi. Vraiment wëlbit gàng la ñu préparé woon. Mais jaam ak pexe, mais Yàlla suñu borom ak dogalam. Dañuy bëgg rek, mais Yàlla mooy dogal. Mais keroog Yàlla suñu borom noonu la ko bëggee woon. Dañ ciy ànd ak ngëm-ngëm bu baax a baax a baax, santaat ko nag. Waaw, noonu lañ ko dundee daal. Vraiment, bien vrai que am nañ déception, mais sant nañ Yàlla bu baax.
Après coow li bari, ñu ne Boy Niang mënul ci VIP dara, parce que bi may deuxième fois mu dugg ci VIP, mais mënul leen yëngal. Ndax loolu tamit nekkul handicap ci moom, VIP yi?
Waaw, dama lay wax ne la bis bu nekk ak la cay xew. Eumeu Sène, Modou Lo daan na ko ñaari yoon. Modou Lo saa bu bëreeg Balla Gaye, Balla Gaye daan ko. Daan na ko ñaari yoon. Balla Gaye, Eumeu Sène daan na ko ñaari yoon, Bombardier daan ko ñaari yoon. Kon foofu su la neexoon nga ne pourtant Balla Gaye mënul dara ci Bombardier ak Eumeu Sène. Te saa bu ñëwee ci Modou Lo ak Gris Bordeaux daf fay réussir. Modou Lo aussi mënul dara ci Balla Gaye, mais saa bu ñëwee ci Eumeu Sène daf fay réussir. Ceer làmb mooy doxee noonu. Adversaire bu ci nekk ak maanaam façon bi ngay bëree ak moom. Te làmb, dama lay wax ne la kenn mënul jeexal sag maas wala kenn mënul daan ñëpp. Ñi nga xamante ni nag dañ koy juger foofu, mën nañoo juum. Te li tax ma ne la mën nañoo juum, dañuy bàyyi ba le premier janvier ci kàttanu suñ borom.
Daj dëpp gi.
Waaw, incha allahu rabbi. Ku jugé foofu Boy Niang rek mën ngaa juum. Waaw, kene dafa ñëw réussirul ci Lac, réussirul ci Tapha Tine, donc mënul ci VIP dara. Ku ci jugé rek mën ngaa juum juum gu méttee méttee méttee, parce que làmb la de. Làmb.
Waaw.
Waaw.
Tur bi rek.
Làmb làmb la. Da ngay làmb daj tey, suba nga làmb doo daj.
Kon daal li coow li bari ñu ne Boy Niang mënul ci VIP, le premier lay leer ci kàttanu Yàlla.
Waaw, ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam. Bu ñu Yàlla mayee ñu fekkee ak tal. Xam naa ne maa ngi nuyu sama mbokk chinois yi.
Waaw.
Chinois yi mooy supporteru Balla Gaye.
Balla Gaye dama dégg Boy Niang di ko tudd, mais Balla Gaye ko moom.
Waaw, non, dama leen di nuyu parce que dama ci am ay xarit nag, dama ci am ay xarit parce que xam nga sport, dama gëm ne day boole mais du taxale. Mais le premier janvier ci kàttanu suñu borom, bu Yàlla dogalee ñu yegg ci, incha allah daal dinañ xam kan mooy kan daal. Waaw.
Fi may njëkkee mooy diggante Balla Gaye ak Boy Niang. Boy Niang defoon na fi sortie comme li mbëri gëm ak li mbëri jàpp, ñu ne Balla Gaye moo dàq bëre, mooy seen idole, moom loolu du ko ci fekk, dàq ko bëre, ëpp ko doole, li booy dogal di ko xalamal moom du ko ci fekk. Diggante Boy Niang ak Balla Gaye 2, enjeu boobu noonu lan la? Règlement de compte la wala am fuñ jaaroon wala lan la?
Mais Thier, sur ce plan Boy Niang a parfaitement raison. Boy Niang su bëggee idole ci làmb du génn Pikine.
Du génn Pikine.
Ana Eumeu Sène? Balla Gaye mi ñuy wax Eumeu Sène ko daan aller retour di. 17 ans mu nekk champion d'Afrique. Kooku kay soo bëggee idole kay du génn Pikine. Eumeu Sène ngi noonu mooy idolam ci làmb, mais il a parfaitement raison. Am na droit am gëm-gëm que ne Balla Gaye du sama référence ci làmb. Balla Gaye du sama idole ci làmb. Te c'est pas des paroles en l'air, ah, mooy micro maanaam caméra dëppuñ ko nii rek mu wax ko nii de. Man mi nekk ak moom, yàgg ak moom muy sama rak. Ñu dem ci bis yu baree baree bari. Wallaahi azim, xam naa ne loolu mu wax lu mu gëm la. Waaw, lu dëggu la ci moom. Wallaahi azim. Mais affaire bi du dara lu dul Balla Gaye numéro 2 mbër la. C'est un très grand champion. Boo xamante ni moom aussi def na lu bari ci làmb. Gaynde géejawaay gi. Champion bu mag ceer. Ku mën a bëre. Su bëree mu neex, su tuusee mu neex. Man làmb lool. Loolu ñun ñëpp nangul nañ ko ko.
Mais li ma jaaxal mooy Boy Niang ak staffam, lan lañ gis ci Balla Gaye ji jàpp ni mën nañ ko feeñal wala lan la? Ndax dama gis dafa mel da ngeen a yàgg bëri, bëgg a bëre ak Balla Gaye 2.
Waaw, xam nga day champion. Boy Niang dugg ci làmb bëgg a nekk champion. Te pour nga nekk champion, il faut nga daan champion. Balla Gaye c'est un très grand champion.
Yaakaar di tàllal loxo suñu borom ke ne suñ ko daanee am na fu mu ko mën, am na fu mu ñu mën a yóbbu. Ñu visé ko pour bëreeg moom.
Ndax Boy Niang daan Balla Gaye dina nekk lu yomb?
Non, làmb jooju ku la ko yombalal moo la ko xañ. Soo bëggee dégg dëgg nag. Sin buy tàng la, amul ruq buy sedd. Làmb ji du yomb. Boy Niang sax xaaru ci lu yomb. Wax dëgg Yàlla, ñun ñi ànd ak moom xaaruñ ko ci. Peut-être waa kër Balla Gaye yaakaar nañ ne combat bi dina yomb. Et puis loolu seen gëm-gëm la te dama leen koy nangul. Waaye ñun suñ côté xam nañ ne làmb ji du yomb. Waaw.
Ngeen perte seen diggante ak Lac de Guiers 2, jóge fa perte seen diggante Tapha Tine, war a daje un grand champion ku mel ni Balla Gaye 2 ak nu mu def ci biir làmb, ndax moral bu yéen a ngi ak moral à 100% pour préparer Balla Gaye?
Waaw, ñun nag ñooy moral nag. Waaw, ñun sooy wax moral boo accès ci ñun da ngay taxaw, bul fàtte ne nag ay tafaakaan yi ngay gis nii ñuy wax nii, mais ay borom yu bopp nag ñoo nekk suñ ginnaaw. De très grands champions. Ma ciy nuyu suñu père Dégol, di directeur technique bi. Di nuyu Xës.
Waaw, père Cheikh.
Waaw.
Sama papa, sama xarit.
Waaw, di ci nuyu père Bourkhane le manager. Di nuyu coach kii Lin. Di nuyu ñoom Maysa. Ak ñoo xamante ni làmb peut-être xamuñ leen. Wala ils sont tapis dans l'ombre. Du ñu génn ci ay caméra ay yooyu. Ñooñu ñoo nekk ci ginnaaw Boy Niang. Moo tax ma ne la Boy Niang mooy moral, mooy psychologique. Loolu teewu ñoo sax nelaw, dañuy nelaw ba biddanti. Yàlla xam na ko. Yàlla seere na
Fan ngeen toll ci wàccaay bi?
Yàgg na nag, yàgg na ñoo waaj de. Mën naa ne la bi ñu jugee ci suñu combat contre Tapha Tine ba am tant Waaw, ci loxo bi ci lañ commencé di waaj.
ci loxo bi, waaw. Combat la bu nga xam tamit fii ngeen koy préparé wala da ngeen voyage?
Ça dépend ci ñi ma la wax po ci kilifa yi. Kilifa yi bu ñu toogee jugé nécessaire que ne booy bi dafa war a dem, day dem. Bu ñu jugé nécessaire que ne fii la ko war a préparer, fii la koy préparer, parce que wax naa la ko samay début wax, Boy Niang mbër la, xale la boo xamante ni dañ naan ko ñu ne ko defal lii mu def ko, ñu ne ko bul def lii du ko def. Moom kaay def bul def rek la ci am. Lu ci kilifa yi décidé rek.
Ndax combat bi diisul si yéen tuuti?
Diis maanaam ci ban façon?
Balla Gaye dafa naqaree préparé de ci wàllum bëree, wàccaay combat, ginnaaw entourage bi, staff bi, moyen bi, ndax loolu mi ngi si yéen, Tapha?
Ah, peut-être ñun daal ñu ngi ànd ak rabbu samaawaati daal wal ardi.
Dama xam ni ku préparé Modou Lo, préparé Yékini, préparé Tyson ak ñeneen ak ñeneen génn si, dafa mel boo ñaar day ko galandiku de.
Mais xam nga loo ci mën di dégg mooy Balla Gaye sooy wax lan la, mbër la. Est-ce que Balla Gaye am na beneen tur bu dul mbër?
Déedéet, mbër moo tax ñu xam ko, laa moo tax ñu xam ko.
Mbër kese la. Mënul weesu mbër. Balla Gaye mbër la, Boy Niang mbër la. Làmb du maas, dabante la. Ku jël sa avance dalaa bëgg a daan. Ku jël sa avance, Yàlla xam na ne dalaa bëgg a daan. Dëgg la nag, champion la, bëre ba bëtt na, am na staff, am nañ ay moyens. Mais yooyu yëpp daal bala première, incha Allahu rabbi.
Dama dégg Père de Gaulle mu ne Balla Gaye moo dàq, moo gën a neex a daan ci mbër damuy bëre ak Boy Niang.
Waaw, Père de Gaulle de moom su ko waxee am na de. Parce que làmbaloog la de.
Nee na lii daan Balla Gaye mu ngi ci biir këram.
Su ko waxee am na de. Maa la ko wax, làmbaloog la te xam na làmb. Waaw, xam na làmb bu baax sax. Waaw, parce que à ce que je sache, su ma juumul, combat Eumeu Sène ak Balla Gaye, su ma bañee juum, bari na ci yoo xamante ni ci 48 heures yu mujj yi wala 24 heures yi, Eumeu Sène jokkoo na ci ak moom wala ñu gisante ci. Def li ñuy wax travail d'atelier. Waaw, kon su ne lii daan Balla Gaye Mi ngi ci këram, bu dee loolu la, noonu la ko waxee.
mi ngi ci këram.
Man gëm naa loolu man. Kenn ku ne nag ak sa ngëm-ngëm, ñiy seetaan ak seen ngëm-ngëm, ñiy commentaire ak seen ngëm-ngëm, man miy wax ak sama ngëm-ngëm. Père de Gaulle ak ngëm-ngëmam. Kenn ku ci nekk nañ la bàyyil ak sa ngëm-ngëm rek. Waaw.
Ndax Boy Niang ñaari combat bi paas yi mu bëreel, ndax loolu mooy daan Balla Gaye?
Waaw, pourtant leneen lu ko gën a yomb sax mën naa daan Balla ah. Waaw, mën naa daan Balla, leneen lu ko gën a yomb sax mën na koo daan. Làmb la rek, comme li ma la ko waxee Thier, làmb la joo xamante ni mënul dépasser làmb. Làmb la joo xamante ni bu ñu Yàlla mayee fekkee te le 1er janvier, Balla day ànd ak mbokkam, Boy Niang ànd ak mbokkam. Arbitre siffle seen diggante, ku mën sa morom duma. Waaw.
Balla Gaye bi nga xamoon ak bi ñëw keroog, noo ma ko jàngatale?
Champion la de.
Gars yi nee nañ Balla jeexal na de.
Eh, champion la, ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la. Li mu résister ci combat bi, gis naa ne bu doonul woon ndaanaan dëgg-dëgg nag day wari. Mais loo bañ bañ rek waxal ko gudd noppam. Champion la ak mën a daam, champion la. Te làmb ji am na lu mu ci indi, moo tax mu résister loolu, parce que Gris Bordeaux dóor na ko ay coups yoo xamante ni c'était pas évident mu Bañoon a jéggi saako yi te jéggiwu ko. Waa gaynde la.
Mais Boy Niang, dama dégg keroog mu wax lu yéeme, lu doy waar, mu ne pare na sax pour may Balla Gaye mu jàpp ngeem.
Su la ko waxee mooy dëgg ci moom de.
Waaw, doo ko digal Tafa. Doo ko digal de. Genn géej waay gi.
Yàlla xam na ne ragaluma mu wureeg Boy Niang ci bëre.
Foor mooy jàpp ngeemam.
Yàlla xam na ne ragaluma ñu wure ci bëre. Wallaahi azim, ragaluma ko. Nee naa la Boy Niang lu mu la wax moo nekk ci moom. Bilaay wallaahi taalaay, ragaluma loolu de man.
Kon daal yow combat bi amul lenn loo ci sikki sàkk di ko ci xalaat ci loolu?
Non, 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 parce que dama ko jëlee ci benn cadre purement sportif. Que ne làmb la, comme ni ma la ko waxee. Ñaari doomu Sénégal ñooy bëre. Ñaari ndam mooy dugg, benn mooy génn. Mais damay ñaan bu bis baa Yàlla nañu suñu borom mi yor ndam suturaal ñu, may ñu ndam ci kaw Balla Gaye. Mais Yàlla xam na ne awma lu may tiit ci làmb ji wala ma ci nekk di ci am ay arrière ay non yox yoxi, Yàlla tere. Yàlla tere.
Gi keroog daan na diggante ma Gris Bordeaux, après sortie yi bari na, coow yi bari na. Yaa ngi koy dégg.
Am na yu ma ci dégg de ci côté Balla. Balla de dégg naa ko, nee na mbër dootu ko yab. Waaw, loolu la wax. Loolu nag lu baax la, parce que xam nga Balla nag dafa xaw a am benn jamono boo xamante ni nag ay supporters am dañ koo xawoon a mere nag. Parce que dafa am benn lancé bu mu leen tàmmaloon ak benn dynamique. Gars yi dem ba gis, waaw, ak seconde yi, gars yi dem ba mujj gi gisatuñ loolu. Ñu tapé sur la table, dóor ci table ji, xamal ko na ko yaa ngi wàcc yoon wi. Heureusement que il a très vite compris, mu yéegaat ci yoon wi. Xam naa peut-être loolu moo ko may ngëm-ngëm mu wax ne benn mbër dootu ko yab. Mais xam nga li nekk ci suñu ginnaaw moo naqaree waxtaanee. Mais li ci suñu kanam moom naqaree wut a waxtaanee.
Ah, mais kon est-ce que Boy Niang dina bokk ci mbër yi koy yab wala moom day jege yàpp?
Damay ragal suñu bëree ba pare. La ko Boy Niang doon wax ne ko boo ma jëlee di nga xam ne jël nga xale bu saf. Buñ bëree ba pare, damay ragal après muy door a rendre compte que ne ndekete dëgg la. Li ma Boy Niang doon wax, waa bëree naa ak xale bu saf. Comme la ñu waxoon Sa Thiès. Ne ko suñ bëree ak yow ba pare, buñ la rombee fuñ la romb di nga garde vous li policiers yi di def ne ñu capot. Moom bañ bëree ba pare, yaakaar naa ne defu ko sax, waaye xam na ne lañ ko doon wax moo am. Damay ragal loolu dal Balla aussi, buñ bëree ak moom ba pare dina xam ne bëree naa xale bu saf. Waaw, xale bu doy waar.
Ban message ngay lancé ci staffu Balla ak ci staff Boy Niang ci combat bi? Dañu xam ne làmb la rek, day jeex.
Li may lancé ci staffu Balla, plus particulièrement suñu frère Sa Thiès, parce que wax aussi day am jubluwaay quoi. Parce que staffu Balla dégguma ci kenn koo xamante ni peut-être wax nga wax boo xamante ni wax bu xaw a débordé bu dul Sa Thiès. Di ko xamal ne ko làmb la. Ba pare làmbu xale la. Waajur yi ñu épargner leen ci. Parce que mérito wu ñu leen di tudd ci loo xamante ni dafa safaanoo ak leneen bu dul ñu sargal leen, tatagal leen. Parce que suñu papa Double Less, yal na Yàlla seral ay yaxam, yal na Yàlla dolli ko ay yërmande te xare ko aljana, moom ñoom Père Mbaye Guèye. Dafa def geste boo xamante ni ba tey su ma gisee Sa Thiès wala Balla, loolu day ñëw ci sama xel. Bi ñu suspendre Boy Niang, moom ak suñu papa Tubaabu Joor, moom it yàlla na Yàlla yërëm ko, ak suñu papa Mbaye Guèye bii ma wax, bokk nañ ci rare ancien gloire yi nga xamante ni dox nañ ci doxo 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 dox ba sanction boobu ñu levé ko. Père Double Less bokk na ci rare ancien gloire yi nga xamante ni da daan taalee otoom kër.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.